Maa ngi Dumas di ñu gën kaa xam, waaw, si joueur Louga Basket, di adjoint capitaine. Waaw, xëy na am na loo xam ne am na si fan yii nii si équipe bi, loo xam ne ñun joueurs yi gënaluñ daal. Waaw, muy grève bi ñu def nii. Avant nag grève bi, woo nañ dirigeant yi, Aline Diabira, wax ko suñu problème, mu ni danañ ko lijjanti, danañ woote réunion, toog waxtaan, lijjanti ko, xool nuñ ko gérer daal. Mais jusqu'à présent dégg ñu leen. Ñu woowaat ko jour bi ñuy jël bi ñuy grève bi, ñu woowaat ko, wax ko, mu ni moom daal munu am lenn benn nouvelle bu ñu mën a wax nii, ndax boobu ba léegi réunir, ndax am na ñu war a dem Dakar seeti président bi, mais bi ñu ñëwee joxuñu leen benn information tamit. Ñu nit ay doomu jàmbur lañ, ay soutien de famille lañ, am na ñoo xam ne ñu ngi si équipe bi, dañ leen fay indi, ñu jógee dëkk ak dëkk. Waaw, amuñu yaakaaruñu lu dul basket bi. Waaw, au moins ñun ñu fi dëkk danañ mën a lijjanti suñu bopp, mais ñoom ñu fi dëkkul duñ mën a lijjanti seen bopp, ba pare ay soutien de famille lañ. Looloo waral suñu grève bi. Suñ sañoon nag ñun ak ñoom duñ yegg si fii, ndax jeex na ba pare. Coupe du Sénégal moo ñu desee, demi-finale championnat toog nañ. Waaw, suñu sañoon dañuy continuer suñu entraînement ba Yàlla def li gën daal, mais lii nii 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 neexuñu. Di ñaan nag, waaw, di lancer appel sax laay wax, ñoom ñu fi ne, bonne volonté yeeg ñëpp, ñu ñëw xool nu ñu décanter problème bi, équipe bi mën a dem daal. Waaw, loolu daal lañ doon am lu ñuy wax.
Mais au cours seen match, daan ngeen am tamit prime de match boo leen daan gagné, prime de victoire?
Prime bi moom xëy na la Yàlla xam doy na, bu tayee ñu am ko, bu subaa ñu am ko, liñ ko amul nag moo ëpp liñ ko am. Waaw, moo tax dañoo Waaw, malgré dañ daan gagné, dañ daan dem Dakar di gagné yëpp, duñu jox prime.
Malgré dañ daan gagné.
Reer lañ ñuy jox 2000 francs, jeex na. Waaw, Yàlla xam na daal doy na. Ins bi daal, équipe bi daal, ñun ñoo fi, ñun ñoo bëgg, moo tax ñu nekk fi. Mais le fait que ñu naan motivation jour amu fi.
Président bi jokkoo ngeen ci yoo loolu pour wax leen xaalis bi dana yemb wala yooyu?
Pour te dire vrai, daaw laa gëj a déggante ak président bi.
Jacques Ndiaye.
Jacques Ndiaye dana fi ñëw nag. Waaw, su fi ñëwee danañ ko gis nii, jeex. Loolu lañ si am. Xëy na ñi fi nekk ay jaabira, ay biscuit, ñoom carrière, ñooñu daal la ñuy gis, ay laay caméra ak ñooñu, mais le reste daal gisuñu leen.
Jaajëf grand.
Man la mooy sa joueur Louga Basket. Waaw, léegi ñun dañoo grève woon quoi. Li waral grève bi nag mooy kenn joxuñu salaire quoi. Waaw, boobu ba léegi ñu ngi entraîné, weer bi dee na, kenn fayuñu, kenn waxuñu dara. Suñ sañoon nag ñu jox suñuy salaire quoi. Loolu daal lañ bëgg.
Waaw. Ñaata mois la leen deseel?
Benn mois la ñu kii, le 9 bi lay mat 2 mois.
Léegi ndax am ngeen contact ak président bi par rapport ak loolu?
Président moom mën nañ ni saison bi yëpp ñaari yoon lañ ko gis. Waaw, président am na joueur yoo xam sax du wax ak ñoom, te loolu du yoon.
Dafa xuloo ak ñoom.
Non, ah, man xaw ma lu tax, man mii di wax ak yow du ma tuddante.
Ah oui.
Waaw, ndax lu mu la wax du ko def.
Te moo la recruté.
Ah.
Moo la woo, moo la
Non, recruté ci équipe bi la ma fekk. Waaw.
Léegi yéen tey entraîné wu leen, gëj ngeen entraîné?
Démb lañ ko commencé.
Ok.
Démb lañ commencé grève bi quoi. Gën a luñ nag suñ sañoon. Waaw, duñ grève ndax fi lañ dëkk quoi, ñun fi lañ dëkk. Dirigeant yi ñi ngi def luñ mën, mais président bi moo ci jàppul.
Waaw. Jacques Ndiaye quoi.
Jacques Ndiaye, waaw, ci yoon.
Léegi kañ ngeen nar a reprendre? Bu leen fayee rek ngeen?
Waaw, bu ñu fayee rek, loolu rek lañ décidé ñun quoi.
Dirigeant yeneen ñi waxuñu leen dara, manager bi, club bi?
Waaw, am na dirigeant yu ñu ci waxtaanal, am na dirigeant yu ñu ci waxtaanal, mais ñoom nee nañ mënuñ ci dara. Waaw, ndax ministre neen dañ koy woo, dañ ko jot, duñ waaw, dafay doy war daal.